Comme li ma lay wax chaque jour, moom mooy tijji li nga xam ne nag moo di bile jotaay laataa rek nuy tàmbali bile waxtaan. Alors Gaye, tey lan nga nu xëyee?
Alaaj, tey ngay dégg dëgg. Maa nga ca ndox ma ba tey. Ci ndox ma laa yem ba tey, pareeguma ndox ma. Te dossier yi dafa bëri. Dossier yi moo bare. Louga la ma fa war a wax. Daje ba Louga ba. Moustapha Diop ak kii di Ousmane Sonko seen ndaje bi. La ma ci war a wax.
Moustapha Diop bu Tabaski Ngom.
Moustapha Diop bu Tabaski Ngom. Ak Ousmane Sonko mu Xadi Ngom. Li ma war a wax seen dossier, seen ndaje bi, suba laa koy dossier, insha Allahu rabbi. Suba laay dossier loolu. Moustapha Diakhaté ak Mbaye Dieye Faye ak Amadou Ba, ñoom ñëpp magee Mbaye Dieye Faye 10 ans, ñoom ñëpp Mbaye Dieye magee leen 10 ans te gën leen a féete xale. Secret bi vendredi laa koy wax.
Mbaye Dieye Faye moo leen mag.
Mbaye Dieye Faye leen mag ñoom ñëpp. Xam nga ne Mbaye Dieye mag Amadou Ba. Te Mbaye Dieye bu gisee Amadou ne ko tonton Amadou, wala gisoo Moustapha Diakhaté. Yooyu yëpp bii dina suba fàttali ma ko nag, parce que man damay yeewu rek xel mi dem fenn, xel mi lu ma digal ma def.
Da ngay daw rek.
Waaw. Léegi mbirum aide au développement. Dossier bi mooy léemu jotaay bi. Mooy léemu ndaje bi. Mbirum aide au développement. Gars yi ne ko APD. Muy aide au développement. Xaw ma lan aide au, waaw noonu la.
Aide au développement la.
Dafa am lu ci xew. Foofule ca Louga. Ousmane wax waxam ba ne gis ngeen Donald Trump, mais africain bu ne war na gërëm Donald Trump. Africain bu gëm boppam, africain bu naw boppam, bëgg souveraineté, war na ne merci Donald Trump, war na ne merci Emmanuel Macron. Xam nga la moo tax ñuy remercier Emmanuel Macron? Mi ngi ñuy mu ngi ñuy jéem a xamal sunu bopp. Parce que ku ñu xeeb yaa xeeb sa bopp. Emmanuel Macron da mu ñuy jéem a xeeb, waaye mu ngi ñuy wan ne yéen africains yi da ngeen a xeeb seen bopp. Xam nga la moo tax ñuy gërëm Donald Trump?
Déedéet.
Nee nañu aide au développement bii ngeen topp, bu ngeen ci toppee ba àdduna di tukki du ngeen développé wu. Depuis 64 ans ñu ngi leen di aide au développement te mosu leen a développé wu. Kon aide au développement lu muy njariñ? Ñu jël sunu xaalis di leen ko jox te mosu leen a développé wu. Kon lu aide au développement di jariñ, alaaji? Loolu laa lay laaj.
Mu jaaxal ñëpp.
Léegi wax ji xam nga lan la Ousmane wax keroog. Looloo toj réew mi. Li Donald Trump wax nii mooy firndeel ni war na noo fas sunu jom, takk sunu fulla. Ma ne nag surtout gelwaar ba ñëw na. Bu nu paree fii, bu nu defee émission bi ba noppi, na ku nekk dem seetaani gelwaar Ousmane Sembène. Moo defoon loolu delwaar gelwaar Henri Pierre Thioune. Gelwaar discours am ba. Bijou.
Borom baaraam yi.
Bijou, lii nii dossier gelwaar la ak Ousmane Sonko. Ousmane lii ku seetaan gelwaar xam ne Ousmane de delloosi na Henri Pierre Thioune. Ousmane ay Ousmane Henri Sonko.
Ak coo.
Coo ñoo ñàkk fayda.
Noonu la ko defee woon de.
Coo ñoo ñàkk jom.
Noonu la ko defee woon de.
Henri Pierre Thioune gelwaar. Loolu la waxoon ca ndaje ma. Ba mu ko waxee ba noppi dañ koo boom.
Wallaahi.
Aide au développement, loolu la théâtre bi di wax. Aide au développement. Te bizarrement dama yeewu rek, première vidéo bi ma gis sama TikTok, aide au développement, gis Henri Pierre Thioune naan coo ñoo ñàkk jom. Waaye ña mu doon xas jour boobu ca ndaje ba, seen sët yaa ngi ci biir réew mi ba tey.
Wallaahi dëgg la.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, seen sët yi mooy ñan? Ñu ne Donald Trump arrêté na aide au développement wala suspendre na ko pendant 90 jours. Ñëpp naan le Sénégal dans le noir, le truc dans le truc, le nangam dans la vie, le Ousmane Sonko lii, le endettement de la pays, le coo ñoo ñàkk jom si la ñoo ñàkk fayda. Ousmane Sonko ne leen yeewu leen. Man xaw ma nag Ousmane Sonko dafa raw réew mi, wala réew mee raw Ousmane Sonko. Xaw ma ba xaw ma ñaata mbir la nag.
Tolloo woon de.
Waaw, am na ku ci raw moroomam. Ndax Ousmane li muy wax dafa ëpp xelu nit ñi, wala xelu nit ñi dafa ëpp xelu Ousmane. War nañ noo lijjantil mbir mi parce que ku leen a yeewul, gis li gën ci yow di la ko wax, yow nga ne da nga koy xas ak da nga koy ŋàññi. Waa alaaj, lii nag moom biisu Henri Pierre Thioune tegal ma Gelwaar fii, tegal ma Ousmane Sonko fële, xaw ma noo koy defee, waaye li may wax nii, discours Gelwaar balaa lay wax la Gelwaar waxoon ba mu taxawee gàcce jàkkaarloog gaañi. Jour boobu xam nga lan mooy, xam nga nan la ko Henri Pierre Thioune tuddee woon? Ndajeeg maye. Ndajeeg maye la Henri Pierre Thioune di Gelwaar tuddee woon boobu la ndaje. Yaa ngi may dégg? Xam nga de Gelwaar ba mu tàmbalee lan la wax gaa ji? Mu ne baaraam bu ñu tàllal
ab joxoñ la.
Ab joxoñ la. Ay la ilaha oh Alaaji Abdoulaye Sylla, lii teema koo ba li ma nar a wax fii tey, teema koo ba, teema koo ba. Ña Gelwaar doon xas seen sët yaa ngi fi ba tey. Yeewu leen, Ousmane a ngi leen di yee rek ngeen bañ. Ousmane a ngi leen bëgg yee rek ngeen bañ.
Yaay biddanti leen bu yàgg.
10 ans Ousmane a ngi leen di yee ngeen di bañ, ngeen di opposé woog di def yëfi dof. Kii lim leen bëgg a defal a gën ci yéen, génn leen ci yi ngeen ne. Ousmane a ngi leen bëgg a yee rek ngeen bañ. Saa yi Louga laay dossier ca ndox ma, parce que ndox mi Ousmane ne dañuy jël réew mi fexe ba Sénégal ñëpp am ndox, ñëpp naan, dañuy opposé woog dañuy def yëfi dof. Ni may waxee yëfi dof nag, man nag damay wax ay yëfi dof, yëfi nàngam. Après ma déglu Gelwaar, ma ne ñun lii mooy suñu langage. Parce que il faut appeler le chat par le chat. Boo fi toogee naan nañ ma baal ci kàddu geeg nañ ma nangam ak nangam, kay seetaan du comprendre li ngay wax. Et man je parle pour me faire comprendre. Dëgg la. Aide au développement. Ndaje ma ba ñëwee ñépp a taxaw, ñu indi ndimbal ya. Saako ceeb ya taxaw, lépp taxaw. Gelwaar xam nga nu mu tujjee woon ndaje ma? Ndajeeg maye. Ñëpp ñoo taxaw civilisé, ñëpp sol seeni costume, ñuy sol seeni grand boubou, ñuy sol seeni yëf. Ñëpp taxaw. Gelwaar ne leen baaraam bu ñu tàllal ab joxoñ la. Xam ngeen loolu. Baaraam bu ñu ne jàkk tàllal la ko, Jabb la ko, ab joxoñ la.
Ab joxoñ la moom.
Mu ne leen wante juróomi baaraam yu ñu tàllal kuy romb yalwaan la. Kuy romb nga tàllal ko juróomi baaraam ak yalwaan la. Nañu bàyyi yalwaan gi ñu nekkee. Ousmane ne leen bàyyi leen yalwaan gi. Waaye yalwaan gi ñun bëggul. Ousmane ne nu damaa bëgg ñu bàyyi yalwaan. Ñun ñu ne par force Ousmane bàyyi ñu ñu dee ci yalwaan. Gelwaar ne leen suñu njiit yaa ñu dajale fii, ndax xam ngeen lu tax? Ma wax leen lu tax. Suñu njiit yi ñoo ñu dajale fii, ndax xam ngeen lu tax? Mu ne ma wax leen lu tax. Mu ne du tus ngir bëgg ñoo jot ci ndimbal li dong. Ndimbal li mooy li Donald Trump arrêté démb. Ndimbal li, ndimbal li bu njëkk ba gars yi dañ doon xaar kii ndimbal li, waaye léegi bu ñu arrêté ndimbal li ñun ñëpp ñu ne dee nañu. Ndimbal li, ndimbal li du tus ngir bëgg ñoo jox ci ndimbal li. Déglu ma rek ma ñëw. Mu ne tey te dégg ngeen sunu njiit yi ñuy sant ak di gërëm gërmande gu amul àpp ci sunu tur ñun ñëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, jagleel ko ñi ñu jox ndimbal lii. Ousmane Sonko, Donald Trump daf ne ko arrêté nga mbir mi, arrêté nga yëfi. Mu ne ko yaa yey arrêté ko, ndax dina tax ñu gëm sunu bopp, dina tax ñu bàyyi di leen gërëm, dina tax ñu bàyyi di leen def ay yëf. Yaa ngi ma dégg? Ba pare mu ne xool leen sunu njiit yi, koo ci gis mu ngi bég di layaam layaam yi sunu kanam, di daagu mel ni ndimbal lii seen ñaqi bopp la.
Liggéeyuñ ko de.
Mu ne chap ñun nag, ñun askan wi nga xam ni amuñu kàddu, amuñu fayda, ñuy fecc ak di wëy jagleel ko ndimbal lii. Coo ñoo ñàkk fayda. Gelwaar a waxoon loolu, ñoo ñàkk fayda. Waaye yéen ñii di xas yéen Ousmane Sonko, ndax ndimbal lii mu wax ne waratu fee ñëw, Ndimbal lii Donald Trump arrêté lu baax la. Yéen a ñàkk fayda. Ña Gelwaar doon waxal démb, seeni sët rek a toog fii di xas Ousmane Sonko. Dong ñii ñoo ñàkk fayda. Mu ne ma ne nañ ubbi sunu bët yi xool te xam ni ak njaboot mënut a sosu te wekkuwul ci lenn lu dul yalwaan gu sax dàkk. Mais Alaaji Henri Pierre Thioune, Gelwaar toj na réew mi waaye mais na gars yi dem seetaanaat théâtre bi. Waaye Henri Pierre Sonko tamit mi ngi toj réew mi. Yalwaan may ma, may ma Amérique, may ma France, may ma Chine, may ma Rwanda, may ma Chinatown, may ma Indonésie, may ma Louga, may ma France, may ma ban dëkk, Washington, may ma lépp, may ma civilisé bu di ñaan di ñaan di yalwaan. 64 ans ngay yalwaan, am ku ñëw ne la dama lay génnee ci yalwaan googu nga koy xas. Ñoo ñàkk jom.
Wallaahi.
Dégg nga? Mu ne nañu ubbi suñuy bët yi te xool te xam ne ak njaboot mënut a sosu te wekkuwul ci lenn lu dul ak yalwaan. Te yéen gis ngeen si ni xewu mu ne te gis ngeen ni xewu may gu mel nii mu ngi am fii def na 30 at ba mu daree am ba tey. Ñoom ba ñuy am xewu may, ñoom defoon na 30 ans, 30 ans ci ginnaaw. Ñoom ñu ngi doon xaar ñi mel ni Gelwaar taxawoon nañu di kaas may gi, xewu may gi. Ousmane Sonko 30 ans ci kanam, 60 ans après mu ñëwaat di xaas may googu noonu. Sëtu Gelwaar yi ba Gelwaar ba mu waxee lii moom dañ koo rey. Ousmane di wax lii, journaux yi génn titre naan le pays dans le noir. Seen sët yi ne fii ñoo ñàkk jom, ñoo ñàkk fayda. Mu ne ndimbal lii ñu ñuy séddale nag moo ñuy rey. Gelwaar a waxoon lool, ndimbal lii ñu ñuy séddale moo ñuy rey, rey na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci sunu biir. Amatuñu jom, amatuñu ngor.
Wallaahi dëgg la.
Xam nga lan mooy ñàkk jom geeg ñàkk ngor gi? Nit ñëw ne la amoo ndox, sa ndey day jóg 3 heures du matin di root ndox, dama lay utal ndox ba sa ndey dootut yeewu 3 heures du matin di root, nga koy xas. Mooy ñàkk jom ak ngor. Man Vito Gaye ma dem Kaarang yeewu 3 heures du matin gis sama yaay di root. Ousmane Sonko ne ma dinaa fexe ba 3 heures du matin sa yaay dootu ko yeewu di root, may xas Ousmane Sonko. Mooy jàkk ñoom ak ngor. Ñoo ñàkk jom. Mu ne rey na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci sunu biir. Coo ñoo ñàkk jom, kenn amatu fi jom. Mu ne xam ngeen ni réew yii ñu yónnee may gii si jéppi ak tiitër sañ suñuy xawma lan suñuy ree sax fi ñu dëkk, ndax xam ngeen loolu dañ waaw dañ ñuy ree sax fi ñu dëkk, ndax xam ngeen loolu. Mu ne ñi ñu yónnee may gi Ousmane Sonko ne na dakk, ñañu ko yónnee dañ ñuy ree fa ñu dëkk. Donald Trump ngi nii daf ñuy ree. Ñun ñii di jël may ga di civilisé, te bu ñuy accueillir may ga kat dañuy toog civilisé, daf ab ndaje di rëkk arwal njaay surtout mbumbe ubbil mbarka njaay, xale yi di fecc ndax may. Ñoo ñàkk jom. Réew moo xam ne bu ñu lay may da nga koy accueillir di civilisé di aide au développement. Lii la de. Dama koy expliquer pour nit ñi xam lan mooy aide au développement. May gi ndajeeg may ñu dajale ñu ne dañ ñuy may, jigéen ñi di ubbil mbarka njaay, ñii di arwal njaay surtout ndumbe, ñii di lii, ñu ne may gi la ñuy recevoir. Mais réew muy recevoir may di fecc, ab may ñu lay may nga koy recevoir di fecc, ñoo ñàkk jom.
La ñoo ñàkk jom.
Gelwaar loolu la waxoon. Mu ne rax ci dolli nag sunu njaboot yi ne foofu, foog nga ne Penda May ma ca États-Unis, bu sañoon la am États-Unis du ko am fii Sénégal te bañati dem États-Unis. Foog nga ne ndam la ci moom. Ñeneen ñi ma dégg ñuy wër réew mi, nekk États-Unis, nekk Suisse, nekk Italie, foog nga ne ndam la ci ñoom bu ñuy dégg ne aide au développement mu ngi dem Afrique, mu ngi dem Sénégal seen réew. Naka la ñuy xoolee ñoom tubaab yi fa ne? Ñu ne leen dañ leen di jàppale seeni réew, dañ leen di jàppale pour ngeen nangam, dañ leen di jàppale pour ngeen lekk, dañ leen di jàppale pour ngeen naan, dañ leen di jàppale pour ngeen jàng, dañ leen di jàppale pour ngeen dem marché, dañ leen di jàppale pour ngeen am courant. Ñoom naka la ñuy tiitaroo? Naka la ñuy tiitaroo sunu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk yooyu? Gelwaar ne rax ci dolli sunu doom yu góor yeeg yu jigéen yi nga xam ni Ñu ngi dund foofa seen biir. Foofa ca bitim réew. Gàcce rey na leen. Laajal ma Penda Mbay ndax gàcce rey ko. Moo laa Morgan gàccee koy rey, moo tax mu dëkk ci waxi dof. Laajteel ma ñii ñëpp, gàccee ngi leen di rey. Mu ne mënatuñu siggi xool kenn ndax gàcce. Mënatuñu siggi xool kenn ndax gàcce. Gàcce googu Ousmane Sonko ne da ko fiy génnee, yéen ngeen dem ne naan Ousmane Sonko da ngeen di xas, da ngeen di xas Ousmane Sonko. Ñi ñoo ñàkk jom. Mu ne mënatuñoo suggi kenn xool kenn ndax gàcce. Dëgg la, sunu réew mi coono gu nekk wàcc na fi, mbajaan mu nekk wàcc na ci réew mi, waaye loolu ñun ñii ñoo si war a taxaw. Loolu la Ousmane Sonko wax keroog. Mu ne ñun ñii ñoo ci war a taxaw, ñun ñoo, bu ñu ko deful kenn duñu ko defal. S'il faut le faire, faudra bien le faire. Il est temps, yeewu leen. Bu ñu utul ndox suñu bopp, kenn du ñu utul ndox. Bu ñu utul kër, kenn du ñu utal kër. Bu ñu takkul suñu sër yeeg suñu tuba yi te liggéey, kenn du ñu ko defal. Loolu la Gelwaar waxoon ne réew mi mbajaan bu ne wàcc na fi, musiba gu ne wàcc na fi, waaye loolu du kenn, ñun ñi ñoo ci war a mun dara. Yaa ngi may dégg? Waaye mu ne du kenn, ñun dong ñoo ci war a mën a taxaw. Suñu maam Kocc Barma nee na su fekkente ni bëgg nga rey as gor, dee ko jox suba su jot li muy dundee, bu yàggee nga soppi ko mala, dag lay doon. Ousmane Sonko nee na leen ñun souveraineté lañu gëm.
Yaa ngi may xëccati.
Ousmane Sonko nee na leen alaaji, ñun souveraineté lañu gëm, ndax sunu maam Kocc Barma ne woon na boo dee bëgg nga def ak mala, jël nit def kook mala, dee ko jox saa bu jot lu muy dundee.
Dëgg la.
Bu yàggee nga soppi kook mala. Ousmane Sonko moo tax nee na leen nañu gëm suñu bopp, def souveraineté, def endogénéité.
Yaa ngi may gaañ de.
Liggéeyal suñu bopp, xaalis bi ñu mën koo dugal fi mu war a dugg. Bàyyi sàcc gi, bàyyi corruption gi, bàyyi nëngate gi. Te xam ne réew mi ñoo ko mën a defal suñu bopp. Tubaab bi fekk mu ngi ñuy may, mu ngi ñu jàppee xaru wala bëy wala mbaam wala fas wala gëlëm wala kuti. Mu ne ndimbal lii, wax naa leen, mu ne Kocc Barma loolu la waxoon, mu ne wax naa leen li fi nekkoon di korkoral ci jom ak ngor, ndimbal lii lekk na ko. Mu ne leen ndimbal lii lekk na bépp jom ak ngor bu nekkoon ci sunu biir. Du gis ngeen xiif bi ak mar bi nekk ci ak mu ne bu metti bi nekk fii ak ñàkk solu geek rafle gi. Ndax xam ngeen lu ko yokk? Ma wax leen lu ko yokk. Gis ngeen réew mi ci boppam, bu fekkee li muy dundee ak li koy wodd mu ngi koy yaakaar ci réew ni moom. Gis ngeen réew mooma, li ko dalee ci doomam ba ci ay sëtam, benn kàddu dong la ñuy xam. Laaj leen ma ban kàddu la. Mu ne réew bu fekkee la muy lekk, la muy naan, la muy wodd, la muy kii, ci réew ni moom la ko yaakaaree.
Daf koy jéggaani.
Benn kàddu rekk, benn kàddu rekk la sëtam yi di xam. Mooy ban kàddu? Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf. Loolu rek la ñu xam. Macky Sall jaar fi naan jërëjëf, merci au Macron. Kii jaar fi naan jërëjëf. Sénégalais boo dégg mu ngi naan jërëjëf. Ousmane Sonko ne dama leen bëgg a génnee ci jërëjëf, ngeen koy xas. Waaye yéen nite ngeen yéen. Mu ne ñun nag askan wi nga xam ne amuñu kaddu, amuñu fay, ñuy fekk ak di wëy jagleel ko ndimbal li coo ñoo ñàkk fayda. Ma ne nañ leen ubbi suñu bët yi xool te xam ni njaboot mënuta sosu sax reen dëgër su sukkandiku wul si lenn lu dul yalwaan gu sax dàkk. Te yéen gis ngeen ni xewu may yu mel nii mu ngi fay am depuis 30 at. Ndimbal lii ñuy séddale moo ñuy rey. Rey na jom ak ngor bu nekkoon ci sunu biir. Coo ñoo ñàkk jom, kenn amatu fi jom. Mel ni ndimbal lii seen ñaqi bopp la. Lii la Gelwaar waxoon. Bi ko Gelwaar waxee nag la yóbbu sama xel ci Gelwaar, moom mooy li Ousmane Sonko def démb, wala barki démb, wala barkaati démb, barki démb la sax foofu la ca Louga. Ousmane nee na ndimbal lii la Gelwaar waxoon la ci wax. Bu ngeen bëggee xam ndax li ndimbal li ci Ousmane wax mooy dëgg wala du dëgg, dem leen ngeen seetaani théâtre Gelwaar.
Te Gelwaar boobu ma juumalee en 92 nañ ko tourné.
Henri Pierre Thioune.
Ak Ousmane Sembène.
Mooy at yu ñuy juddu woon ñun mag ñi.
92 2025 mu nekk actualité.
Moo ngi nii. Am na li Ousmane di xeex.
Très bien.
Li Ousmane di xeex, am na ay moromam yu ko yàggoon a xeex. Am na ay mag yu ko doon xeex, am na mag yu ko joué théâtre, am na lépp lu ko doon def. Ousmane ñëw di ko xeex. Ña doon xeex Henri Pierre Thioune, Henri Pierre ba mu waxee lii ba nuppi dañu ko boom. Ba mu jógee ci ndaje bi dañu koo rey. Ña doon rey Ousmane Sonko, ña doon rey Henri nag, seeni sëtaati sëtaati sëta ngi fi. Yor ay journal, yori ki journaux, yorati nangam, yor kàddu, ñu leen di invité ci ay télé, ñuy wax waxi dof. Lii moo nekkoon dossier bi tey, discours Gelwaar bi. Dem leen ngeen déglu la Gelwaar waxoon. Bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ne Ousmane a ne ci dëgg. Jërëjëf.
Jërëjëf Gaye.
Jërëjëf Sylla.
Tu as bien travaillé.
Merci.
C'est bien.
Jërëjëf.
Momo Gaye, ginnaaw bu ma la nuyoo, am na loo si bëgg a yokk?
Ci
Ci dossier bi tey.
Ah, dossier bi kat ay Pierre Henri Dione laa fi dégg.
Gelwaar laa indi tey.
Dëgg la.
Gelwaar li mu waxoon ne coo ñoo ñàkk jom.
Dëgg la.
Coo ñoo ñàkk fayda. Mais ñu ngi ñàkk jom ba tey, ñu ngi ñàkk fayda ba tey. Waaw, tey Gelwaar rek laa indi.
D'accord.
Waaw, tey Gelwaar laa dossier, rendre ko hommage te xam ne Gelwaar cuuna ngi fi. Gelwaar cuuna, Gelwaar cuuna génn àdduna, waaye Gelwaar Sonko dekki na.
Kii boo ko dimbali wu ma daane si plateau bi.
Gelwaar Sonko.
Kii moom su may paree moom père dinaa ko wax, kii de mos naa leen si plateau bi. Démb nii la ko jàppee woon vidéo, foo ko delluwaat fële, fii arrangé wu ma. Fall, foo ko dellu fële.
Gelwaar Sonko, Gelwaar Sonko, dem leen léegi yéen patriotes yi wala ñi yor page wala, quand je parle de patriote nag, je parle de patriote avec un grand P. Yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen réew mi, dagg leen discours Gelwaar bi te dugal ko seeni page.
Waaw, Mohamed Niang, très bien. Foog nga wax loolu.
Mu ne?
Nee na je dirai à ton père que tu as bien travaillé.
Waaw, man je travaille bien toujours. Waaw, dañu may fay pour ma bien travailler. Fii fayuñ ma fi pour may caaxaan. Li may def yi fayee koo tax.
Non, tey moom tu as bien travaillé.
Waaw, jërëjëf.
Tu as plus deux, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Momo.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax mbokk internautes yi ñu ñuy teewlu actuellement ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Par rapport ak aide bi nga xam ne nii moom la États-Unis daan yónnee ci fu bëri ci àdduna bi.